Waaw, ñu ñëw Masalik.
Oui.
Léegi nag ñu ñëw ci limal ma ko benn par benn, ma décortiquer li ko. Liberté la njëkk a wax.
Waaw.
Liberté maanaam li jigéen di laaj, déglu leen bu baax. Liberté moom lay laaj. Liberté mooy maanaam koo xam ne maanaam daal libre nga. Libre nga. Libre mooy léeg-léeg sax nga dégg ne ah gune la am ay càmmiñ di jigéen di xeex indépendance am. Su ngeen ko bàyyee dee du baax. Jigéen du bergét, jigéen du am indépendance te càmmiñ lay dund. Loolu daal nañ ko duma ab njegemaar wala ab jàng. Diw ñëwal kat sab jigéen a yéen a bokk jenn ndey ak benn baay, su baaxee baaxal la, su bonee bonal la. Mi ngi nii nee na tey liberté la bëgg, maanaam picc moom boppam, garab gu ko neex naaw dal. Liberté, loolu mooy liberté, indépendance nga am ko. Ñu tëggal la mboyangaan ci jigéen. Déglu leen de, waxal bi ci topp.
Droit.
Droit nee na donc doonoo am yelleef, dafa am lu mu yelloo. Waaw waaw, am na lu mu yelloo kay. War nañ leen a jox cër, waruñu leen a toroxu la, waruñu leen a duma, waruñu leen a ñàkke kersa, war nañ leen a oddu, war nañ leen a wormaal, war nañ leen di dundal, war nañ leen di taxaw, sunu oppee nu faj leen. Loolu am nañ ko, loolu moom ñoom ñoo ko moom. Droit kii loolu de moom, loolu moom seen droit la moom, doon leen ko war a jox carrément. Soo leen ko joxee ñoo ko moom, soo leen ko joxut ñoom ñoo ko moom. Demal ci bi ci topp.
Voix dans la société.
Nee na baat la bëgg ci askan wi. Ah, néew ma déedéet, waaye lii damaa dox ba gis ko. Gis naa Tiwaawoon, gis naa Tuubaa, fekkew ma jamonoy sëñ Tuubaa, gisew ma ak moom jaxran nii moom sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Khadim, waaye dégg naa ba mu nekkee ak Cheikh Abdoulahi borom dër bi ca Njaaréem, ginnaaw dafa niroo woon ak moom ay kàddu kàllaama, ginnaaw dafa niroo woon ak moom ab bind, ginnaaw dafa niroo woon ak moom jëmm. Bis am na sëñ Cheikh Abdoulahi borom dër bi génn di wax, jigéen ñi barsàq yi dégg kàddoom daw daal di nëbbatu, dégg kàddoom daw nëbbatu. Nu ñëw ne leen déedéet, kii la, kii la ba sëñ Abdou la, sëñ Abdou borom dër bi la. Ñu ne doonoo yaakaaroon ne sëñ bu mag la. Ñooñu doon leen a kuttambaloon, wutal leen wanag woo xam ne góor du fa àgg. Xanaa kon ñooñu kon ci li ma yaakaar jigéen baatam war te jóg. Li nga xam ne amoo ko, amoo ko, moomoo ko, nga xam ne soo demee ba sa ay mbokk ñëw fekk yéen ngi ci aw ay, yéen ngi ci pëccoo, jàppal bàyyi te nu bëgg la caa génnee, doonu naan may ko ko. Nu ne lu muy wut, du ne baat lay ñaan. Waaw, mais kii ñaan lëf ba kooku am na ko. Loo xam ne soo ko kiwee, soo demee ba mu tar ba tar ba nga bëgg ko, faawu ay kilifa dinañ jóg dox ci. Ah, da nga koy may baatam nag. Xanaa kooku amul baat wala may ma sama baat ndax ma mën a kii, ndax ma mën a dem, ma mën a yiwi ko dem bay ñaan baat. Baat boobu nanu wax ne ñoom moom nañu bëgg. Jigéen amul baat, du ma nangu loolu. Jigéen amul baat.
Ci àdduna jamonoy léegi, pap.
Ah, jamono yi léegi nga wax, man waxuma léegi, man démb laa, man damaa dox. Man daal ni ngeen ma ko waxee nag laa ko déggee.
Waaw.
Ñoom ñu ne dans la société te jigéen baatam war a jóg sax ca kaw. Ñu ne baat dans la société. Moo tax da ngay gis góor gu wax, jigéen tëgg comme talaata, yéen ñëpp teg ngeen ci seen bët ci écran yi. Góor wax na, góoru kilifa, jigéen tëgg ko talaata. Gis ngeen ab sëriñ bu taxaw jekk kaala daal di taxaw wax ba pare, jigéen wan ko ginnaaw ciipatu ko, wala ne ko yow de danga fay newatut. Waaw, jigéen am na fit wow, ndax jigéen ragalul sëriñ de, jigéen woyu la ragal. Kuy dóor ak di ëlbati ñuy àtte mooy damma ay bët ñuy yóbbu, léeg-léeg mu teppi arkaat nu dem daal di faji, ñëwaat def ay point suturam daal di indi, kooku la bëgg. Waaye soo yiwee nu ne mën nañ la koo def, mën nañ laa sax jàpp di la ëlbati di la fowe sax ba ñëpp doon yi waar.
Papa, yaa ngi ñuy tooñ.
Ah.
Quelle place pour la femme? Point d'interrogation.
Ñu ne nag léegi ban toogaay La war a am moom jigéen ci ban toogaay, maanaam place am ba comme nu ne tribune, ku ne am na fa toogaay, ku ne am na fa wàll, ku ne am na fa place. Léegi nag moom na ñuy laaj ban place ci biir société bi, waaw, maanaam ci àdduna bi ak ci société. Ah, man de li ma ci xam mooy dégg digal, obéissance, soumission, defal nga def, bàyyil nga bàyyi, tàggoo te bañ a yëglu. Waxuma yëglu, dem solu ba set, ñëw taxaw daal ne jameet, ñëw fekk góor gi nga taxaw yëndu ko wala kilifa gi ne ko maa ngi dem bërëb sàngam. Déedéet, tàggoo woo de, dangaa yëglu, da nga ko koo yëgal. Su fekkente ne koo xam ne fii la la teg wala bënn nga bakkan bi yeew ci ab nos ba mu dëgër a dëgër, du mën dara lu dul demal. Mën naam sax du ko neex ci xolam, waaye xam na ne suy wax ngay dem sa yoon, indil ko aw ay dem woowi say càmmiñ ñu xeex ak moom, ñu taxaw daal ne voilà, dafa metti, kii dafa war kii lii mooy lan, yaa ko def bi ngay dugg ci kii. Te walaay ku moom sa soxna, su la neexee du dem, su la neexee du dem, su la neexee mu tàggu la nga ne ko doo dem, toog rek moo ca war, tàggu laa wax. Waaye waxuma defaru ba jekk daal di ëlbatiku ñëw yëndu ko ne ko maa ngi dem bërëb sàngam, dem toog ba waxtu wu la neexee ngay soog a ñëw, ànd ak ñaari xarit ak ñetti xarit ak ni réew mi tojee, nga xam ne loo baax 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 am na am ruur mu nekk, maanaam jamono ji laa wóoluwul, man wóoluwuma. Man wóoluwuma.
Waaye papa, tey daal dafa mel ni yëngal ñëpp di ñu tooñ nga dëkk.
Su la neexee. Li ngeen ma laaj moom laa wax, xam naa du neex te dama la ne billaahi dara jëy borom Tuubaa ñoo maase de.
Ah, li ngay wax nii nag.
Ab ustaas la, mi ngi jàngee ci arabu Sàll, moom ñoom Papal ak ñoom Samba Juma ak ñoom Buri, xam naa ko ko jàngal ak fa mu jàngee ca Pikine, xam naa ko. Mais nag dox nanu de, doonoo dox, ma gis sama morooma ànd nañu guddi dem ci mango yi, toolu Baye Njarka Jaañ ak toolu Alaaji Bii bi ak toolu docteur Samba Gueye, ragaluma ko de.
Dëgg la, waaye papa.
Na naan téere yi, mais damaa dox. Après dama ko fa ne ñukk, bàyyi ko fa, génn Pikine, bàyyi ko Pikine, dem doxi.
Dëgg la. Léegi papa,
Loolu laa ko ëppee bénéfice, damaa dox.
dañuy ubbi débat bi ndax yow li ñu wax nii yëpp tey wax ko ñu ñun nii la ñu mel, ñëpp yemuñu. Waaye tamit nag dégg nañ la, dañuy ubbi débat bi ñu échange ci. Waaye papa, man leen rek laa lay wax. Àdduna buy dox da ngay ànd ak moom di dem. Am na yi nga fi wax nii, ah, nañ ko teg nag ci air du temps nu mu jamono ñu daal di koy kii avec un esprit ouvert.
Ah waaw waaw d'accord,
Tey moom la ñu bëgg a waxtaanee.
d'accord, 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 d'accord.
Ci Borso laay ñëw. Borso en tant que journaliste, ah, elle est journaliste, donc tey daf ñuy neex ñëw partager ak moom plateau bi. Dégg nga lu papa wax, moom dafa mel ni ci aada sax la ko tegee, parce que yii mu wax nii aada xaw ma cosaan loo xam te ni culture la, voilà. Alors que maintenant toll nañ foo xamante ne jigéen war na am baat. Am na baat bi suñ ko di waxee mooy exemple ñu jël tey Mimi Touré bu bëgg a nekk présidente jiite Sénégal, xanaa war na ko mën. Bu ñu waxee liberté, peut-être ci yu bëri lañ koy waxee, ma bàyyi la rek nga gën ko yaatal, ndax peut-être ci sa biir domaine sax mu di wàllu métier journalisme bi, di nga ci gis yenn jigéen yoo xamante ne dañ ci am jafe-jafe bu baax a baax côté droit et liberté.
Ah, Mimi Touré nga ciy dugal.
Exemple laa jël ci moom, xam nga dafa bëgg a nekk présidente.
Waaw.
Waaw, ah, jigéen mën na koo ne di. Dama la bëgg a wax mooy laaj baatum réew.
Waaw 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 waaw.
Foofu laa waxee ba tudd Mimi.
Léegi su ko Yàlla defoon tey, moom am na borom kër.
Waaw. Waaw, ci sama yaakaar waaw.
Ah,
Mais bàpp même mu am ko, waaw, yëpp waaw.
waaw, damay laaj rek xam mais mënu ma wax ginnaaw xaw ma ndax am na ko wala amu ko.
Waa léegi bu ko amee,
Soo ma nee am na ko, ma xam lu ma lay tontu.
bu ko amul, waaw, léegi wax ñu ñu xam ci deux cas yi.
Léegi su fekkee dafa am borom kër,
Waaw.
su dee ab kaw kaw la bu mel ne man, mu ne bëxët nit ne day dem. Ma ne ko tey moom doo mën a dem. Mu ne day dem.
Foofu la ñuy waxee liberté bi ñuy laaj.
Ah waaw, su ma soxlaa sama soxna bi, yow nekk nga président, bëgg ngaa dem, man dama laa soxla, doo dem léegi.
Égalité. Oustaz Diaga dinañu ci wax.
Père, li ngay def nii yaa ko tey de.
Ah,
Li ngay def nii da nga bëgg a animer quoi.
Non, loolu Oustaz Diaga dinañu wax yonent beeg
Ah
man background lay waxee.
Khadija ba muy liggéey mu bàyyi ko ba employé ko.
Wallahi wa taalahi, il veut me perturber ou bien il est en train de me perturber ou bien il tente de me perturber,
Papa.
non, parce que li ngay
mais ku ne xam na ne background lay wax.
Waaw, bu ko bu waaw
waxoo fi background quand même.
Waaw, yow doo nangu, doo nangu.
yow point d'interrogation. Papa laajte na lu am solo. Yéen ñi ñuy seetaan tamit mën ngeen réagir sur Sen TV l'officiel.
Ah,
Ñu déglu Borso mu wax ñu xalaatam ci lii tamit.
Ah ma merci. Man daal li ma njëkk a commencé mooy li ma gis fii léegi nii.
Muy lan?
Li ma gis mooy man ak yow ñoo fi am sañ-sañu taxaw ne am nañ baat.
Kese.
Man ak yow instant yi nii ñeenti góor wër ñu.